Xamante ni mooy shahru ramadan al mubarak, mu bokk ci juróomi ponk yi nga xamante ne ni moom la suñu borom subhanahu wa taala teg li nga xamante ne ni moom mooy jaamam. Gannaaw baadu shahada yi, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Suñu borom subhanahu wa taala dafa ne: aqimu salat wa atu zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt al haram man istata ilayhi sabilan. Ginnaaw bi ñu xëyee démb ñu wooroon, ñu mottali benn ponk ci suñu diine bi nga xamante ne moom la ñu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sant. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Borom bi subhanahu wa taala ne ñu jagleel naa leen koor ni ma ko jagleelee seeni ñoñ yi nga xamante ne nii ñoom ñoo leen fi jiitu. Ngir lan? Laallakum tattaqun. Ngir lan? Ngir ngeen jege ma. Ngir lan? Ngir ngeen ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Leen si mën a jàng ci suñu borom subhanahu wa taala muy koor daf ko defal jaam bi ngir yokk ay ngëneelam, waaye yokk ay xéewalam, waaye borom bi subhanahu wa taala tamit mu namm li nga xamante ni mooy jaamam mu jege ko. Ndax kilifa boo xamante ne ni Yàlla may na la nga mun a xëy fajar, julli, lekkoo, naanoo, lépp luy bëgg-bëgg àdduna nga dog ko. Ngir lan? Ngir génn jëmm di suñu borom subhanahu wa taala, nga yendu ci ba ngoon. Loolu ragal Yàlla ak gëm Yàlla rek moo ko mun a defal jullit. Waaye tamit suñu borom subhanahu wa taala mu delluwaat ne leen: fa minkum maridun aw safar fa iddatun illa ayamin uxar. Mu delluwaat nii kat jaam ñi, gannaaw xam na ni jaam ñi dañuy am ay jafe-jafe te dañuy am ay tënku-tënku, léeg-léeg ñu nekk ci ay tukki, wala léeg-léeg ñu nekk ci ay tawat, wala léeg-léeg ñu nekk ci ay xat-xat. Mu ne leen bu jamono jooju dikkee si yéen, na ngeen leb, ngeen bàyyi noonu ba jamono ñëw ba ngeen mën ko, ngeen def ko. Li nga xamante ne tamit mooy.